Boo bëggee ñu nomee la ca place ba, boo bëggee jege ko kilifa goo bëgg mu jege ko, yaa xam. Su ko defee ñaanal. Boo bëggee dàq saytaane, boo bëggee yàq dàq yàqkat yeeg rambaajkat yeeg jaxasekat yi, boo bëggee ñu dàq la ci sa place, nga ñaan li nga ko bëggee, yaa xam. Su paree nga siggi. Bu ko defee nag sëlmal, amut taaya, sa ndeyjoor nga sëlmalaat sa càmmooy, jug dem, xam ne Yàlla dana faj sa soxla insha Allahu bi hawlillahi wa quwwati. Beneen riwaaya ba, Abdullah ibnu Ubay, Abdullah ibnu Abi Awfa moo ko indi. Abdullah ibnu Abi Awfa moo ne képp koo xam ne am nga xaajo mu jaaxal la lu mën a doon, moo xam xaajo ja ci Yàlla rek la ne, wala xaajo ja Yàlla xam na kum ko jox ba pare, dafa ne ko joxeel ma kooko téye ko. Parce que léeg-léeg am na xaajo joo xam ne Yàlla wàccee gut ko, nga bëgg a ñaan mu wàcc. Nga bëgg fii ne damaa bëgg a yore naa tool, mais damaa bëgg mu taw. Taw koo koy laaj, Yàlla wàccee gut ko, ñaan ko ko déret. Xam na nag xaajo joo xam ne Yàlla wàccee na ko ba pare, jox ko nit ne ko demal nga séddale, kooko bëgg koo téye. Kooku mooy xaajo joo xam ne nga ko am sa moromam nit,